Dafa am kuréel yu ko fas, mooy ñi faatu dañuy dellusiwaat fii ci àdduna. Am na ay kuréel yu ko fas, ñi gën a fës ci ñu ko fas ci suñ jonni tey jii mooy ñi ñuy tudde ad-Druze, muy kuréel boo xam ne fële ca Liban fa lañ gën a bari. Ay nit lañ yoo xam ne bariwuñ ci àdduna, waaye ñu beru lañ itam. Dañoo jàpp ne ki faatu buñ ko suulee rek judduwaat na ci jeneen jigéen ñëwaat, maanaam ruux gi ci boppam day dellusiwaat. Nga xam ne diw sàngam ma nekkoon fële ca Liban amaana moo judduwaat fii ci Sénégal ñëw toog fi. Moo tax Cheikh Mouhamad al Ghazali rahimahullah nee na suñu jenn dëkkandoo joo xam ne ci ñooñu la bokk, ne doom ji daa faatu, ñu ñëw di ko jaale, ne ma gis mu nekk ci njàqare lool, ne ma déey ko ne ko su fekkee wóor na leen ne day dellusiwaat, looy jàq? Nee na mu ne ma tey du bésu bi yii te pas-pas bu yàqu la. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne mëne su ne kuréelub yooyu lañ, waaye liñ fas mooy sëriñ su baax si faatuwuñ. Sëriñ su baax si dañoo nekk seen bàmmeel yi di dégg li nit ñi wax. Am na ñoo xam ne loolu lañ fas. Kooku fasul na day judduwaat, waaye jëmm ji ci boppam da moom mënta tasawur, mënta dugal ci boppam ne diw sàngam daa faatu ñu suul ko, yaramam war a seey, nangam ak nangam. Dañ laa ne mi ngi dégg li ñuy wax. Loolu pas-pas bu yàqu la. Ki dee moom dee na, ëllëg lay dekkiwaat. Waaye fii ci àdduna moom ki génn àdduna génn na àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo am istisna ci dee na képp koo xam ne julli na ci man, Yàlla dana delloo si sama ruux ba ma fay ko, maanaam nuyu na ma, Yàlla dana delloo si sama ruux ba ma fay ko. Waaye ku dul kooku bu fekkee faatu na, faatu na, jeex na, mënatu la dellusiwaat lu dul yowmal qiyaama.
Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokki leeral pas-pas adiya salafiya, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq, defal leen saada, te defal ñu ko ñun ñëpp. Vidéo bi vidéo la boo xam ne ki ciy wax mooy docteur Mouhamed Ahmed Louh, saaxibu taqdis, borom taqdis al ashxaas, moom mooy wax ci vidéo bi. Moom nag vidéo bi vidéo bu gàtt la boo xam ne dañ cee bëgg indi ay mulaaxada yu gàtt, ay njuumte yoo xam ne da caa tabbi. Vidéo bi wax na ci ñetti poñ, maanaam vidéo bi bu ko doon xaaj dañ koy xaaj ci ñetti poñ. Li ci njëkk mooy dafa wax ni dafa am kuréel boo xam ne dañoo gëm ne ñi faatu dañuy dellu si waat. Mu ne kuréel boobu mooy ad-Duruuz, te mu ñu dellu si waatee day seen ruux ga day ñëw ci geneen ruux. Maanaam loolu mooy ñi gëm li ñuy tuddee tanaasuxul arwaax. Tanaasuxul arwaax la gëm, ndax loolu pas-pas la boo xam ne dafa am ñu ko gëm, ñooñu la bëgg junj. Ñaareel bi mu ne waaye am na ñoo xam ne sax bokkuñ ca kuréel googu, gëmuñ ne nit ki bu faatoo bu dellu si waatee àdduna ruux gi mooy ñëwaat ci beneen jëmm, judduwaat ci beneen yaay, ci yeneen ndey. Waaye dañoo gëm ne nit ñi faatu, dañoo gëm ne sëriñ si faatu wuñ, wala boog bi mu ne sëriñ, bi mu ne dañoo gëm ne sëriñ si faatu wuñ, mu teg te ne dañoo gëm ne ñoom li ñuy wax sëriñ si tëdd ci bàmmeel ñu ngi koy dégg. Loolu doyul, mu teg ci commentaire daal di wax ne fas ne nit kii faatu mi ngi lay dégg, loolu pas-pas la bu yàqu. Loolu bokk na ci wax yi. Ñetteelu poñ bi mooy moo wax ne yonent bi alayhi salaam képp mooy ki ñu settee ci delloo ko ak ruuxam muy dégg doomi aadama yooyu dund la muy julli ci moom, waaye bu dul moom rek amul settee. Ñeenteel ba mu ne, wala bokk bii ci ñetteel bi laa koy dugal, la cay def mooy mu wax ne nit ki bu xasee ba faatu rek jeex na, dootu mën a dellu seeti àddina mukk. Lii laa bëgg a leeral ay mbir, maanaam la bëgg a taxaw tuut, taxaw seetlu. La ca njëkk mooy la mu wax ne vidéo bi am na ci loo xam ne dëgg la, dañ ciy ànd ak moom, mooy ñi nga xam ne mooy ad-duruuz ak at-tanasuxiya. Boo demee ci al farq bayna al firaq bu al imam al Baghdadi, ubbi na leen ab bunt, nee na ab kuréel lañ boo xam ne dañoo gëmoon li ñuy tuddee tanasuxul arwaax. Nit ki day faatu, bu faatu ruux ga dem dugg ci jeneen jëmmu, ruux googu mooy dem dugg ci weneen yaram, daal di judd ci jeneen ndey, daal di ñëw fii ci àdduna.
Nga xam ne boo xoolee bu ñëwee diw sàngam, comme moom ni mu ko misaale, diw sàngam ba doon dund ca Liban, ba mu faatoo am gone gu waroon judd fii ci Sénégal, ruuga moo ñëw dugg ci mu daal di judduwaat fii Sénégal. Loolu pas-pas bu bon la, pas-pas bu yàqu la, pas-pas bu juyoog l'islam la. Waxuma la pas-pas sunna, waaye daa juyoog l'islam. Moo tax borom xam-xam njëkk yi daan taalif ci wàllu ko alfiraq wal adyaan, dañ ko indi ci bint di ko leeral alfiraq wal adyaan. Loolu moom dëgg la, dañ ci ànd ak moom. Loolu moom dañ leen ko ah docteur, loolu lii nga wax ci ñi gëm li ñu tuddee tanasuxul arwaax, loolu moom pas-pas bu yàqu la. Boo demee borom xam-xam njëkk ya, ku demee ne al imam Abdul Qahir Muhammad ibn Tahir, Abdul Qahir ibn Tahir al Baghdadi, al imam al Ash'ari, nga xam ne kenn la ci kilifa al Ashaira, doon dund ci quatrième siècle. Boo àggee ci téere bi tudd al farqu bayna al firaq, day wax ne daa ubbi ab bunt boo xam ne spécial pour ñoom la, muy al faslu thani achar fi zikri ashaabi tanasuxi min ahli al ahwa wa bayaanu xurujihim an firaq al islam. Bal ay kuréel la yoo xam ne sax bokkuñ ci kuréel islam yi nag far. At tanasuxiya kuréel lañ boo xam ne ñaari kuréel lañ. Dafa am kuréel boo xam ne façon boo xam ne ay philosophe lañ, maanaam daa bokk, dañoo bokk ci falasifa yi, nga xam ne falsafa mahda la ñuy topp. Ñoom amuñ benn alaqa ak topp l'islam ak wax yoog muxayabaat charia yi, déedéet. Ñoom philosophe la ñu topp, ñoom bokk na ci ñu ko gëmoon mooy philosophie. Waaw kay, nga xam ne waxi philosophie yeeg philosophie yi njëkk yi, seeni gëm-gëm ci ne doomi aadama bu faatoo ruug yi ci jëmmam mooy dem feneen di xaar beneen yaram wu nekk ci wiiru waajuram pour mu dem fa daal di dugg ci yaram boobu daal di ñëwaat fii ci àdduna. Loolu pas-pas bu bona bona fa yàqu. Am na ci ñoo xam ne ay philosophe lañ. Am beneen kuréel boo xam ne ak li ñuy tuddee as-samniya. As-samniya kuréel lañ boo xam ne ci kuréel yi juddoo woon fële ci Hind, ci Indo yi, ci jamono yu njëkk ya, maanaam moom la ñu toppoon. Kuréel boobu nag jiit na fi lislaam, maanaam njëkk lislaam di ñëw jiitu na ko fi. Yi naam, kuréel boobu nag mu amaat beneen yeneen façon yoo xam ne sax ci biir l'islam, maanaam ay tanaasuxiya lañ, waaye dañoo bokk ci biir l'islam. Nga xam ne bi l'islam ñëwee la ñu askan ci l'islam par di woote pas-pas boobu. Te ñu ci bëree bëri ay chiatu rafida, maanaam ci ñu ci bëree bëri ci chiatu rafida, ci chia rafidatu xaaliya, ndax chia yi seen problème du pas-pasu saxaaba yeeg dong dong, waaye am na yeneen pas-pas yu aju ci usul sharia yoo xam ne dafa yàqu. Asxaabu tanaasux ñun ñoo ñu gëmoon ne xidamul, li ñu tuddee xidamul aalam, maanaam monde bi suñu borom bind ko naka jekk dafay ne woon. Ñoom ñoo it ñoom ñoo demoon ba gëm ne maanaam lépp lu ñuy xam, lépp lu doomi aadama di xam ci juróomi sens képp la ko mën a xamee, lépp lu nekk ci ginnaaw juróomi sens yi du dëgg. Loolu al imaamul Bagdaadi rahmatullahi alayhi mi ngi koy wax ci alfarqu bayna al firaq. Ñoom ñoo gëmoon ni it ne nit ki faatu ñu koy xaar bis penc wala mbugalum bàmmeel ak bis boo xam ne bu ñëwee day tekki ñu naan bis taaju taxaw, yooyu yëpp ay caaxaan la. Ñoom ñoo gëmoon ne ruu yi dañuy ruu yi ci jëm moom dañuy tanaasux, maanaam dañuy follante. Daan bokkoon na ci seen pas-pas, dañ daan wax ne doomi aadama bu faatoo ruu gi day dem ci xaj. Maanaam daan nañu wax ne doomi aadama ban bu ruu gi bu faatoo ruu gi mën naa bañ a gis yaram mu dem, waaye bu gisee ab xaj bu dee mu dem dugg ci xaj boobu dundaat, wala xaj boo xam ne dafa dee ruuga xamul fan la war a dem, mu gis doomi aadama mu ju bëgg judd mu daa ci dumbaat. Waaw, ay pas-pas yu bona bon la yoo xam ne moom lañ gëmoon. Am kuréel bu ñu tuddee almanawiya. Almanawiya tamit ñoom bokkoon na ci kuréel yi gëm li ñu tuddee tanaasuxul arwaax, mooy nit ki bu faatoo ruuga day dem ci weneen yaram judduwaat ñëwaat fii ci àdduna. Waaw kay, loolu boo demee ci al imam al ashari ci maqalatul islamiyin mi ngi koy leeral. Boo demee ci al maqalatul kaabiya bu Abul Qasim al Kaabi al Mu'tazili mi ngi koy leeral. Boo demee ci al milal wan nihal bu al imam Muhammad ibn Abdul Karim al Shahrastani mi ngi koy leeral. Boo demee ci al fisal bu al imam Ibn Hazm mi ngi koy leeral. Ci borom yi nga xam ne ñoo taalif ci fànn gii di al firaq wal adyan, maanaam kuréel bu nekk ak seen idéologie. Waaye li ma tànn rek al imam al Baghdadi rahmatullahi alayhi. Nga kay même al milal wan nihal bu al imam Baghdadi nga xam ne bokkut ak al farqu bayna al firaq te mi ngi koy leeral. Al bayaniya ci kuréel boobu lañ bokkoon, al janaxiya ci kuréel boobu lañ bokkoon, al xataabiya ci kuréel boobu lañ bokkoon, al rawandiya ci kuréel boobu lañ bokkoon. Nga xam ne dañoo gëm li ñuy tuddee tanaasuxul arwaax. Boo ñëwee ci kuréel qadariya yi amoon nañu ci bokkoon. Alxaabitiya nga xam ne ñoo toppoon nguur suñuy wax Ahmad ibn Xaabit, nekkoon mu'tazili, bokkoon ci qadariya yi, kooku yi bokkoon na ci ñi gëm tanaasuxul arwaax, bokkoon na ci ñi ko gëm. Kon foofu liñ fay wax rek mooy.
Gëm ni nit ki bu faatoo ruux ga day dem ci beneen jëmmu kooku judduwaat ci beneen dëkk wala ci beneen bërëb, nga xam ne ruuga moom amul ay barzaq ak yooyu, loolu pas-pas bu bona bona bon la boo xam ne dëppawut ak lislaam, pas-pasub kéefar la nag far nag. Moo tax borom xam-xam yëpp dinañ considéré ci biir ñi nga xam ne dañoo feddi géew. Loolu moom d'accord na ci ak yow. Mu des nag weneen xabbu wi. La ca tege mooy docteur nee na waaye boo jéggee kuréel boobu yi, boo ñëwee fii am na ñoo xam ne dañoo gëm ne sëriñ su baax ci faatuwuñ. Ah, loolu de bu fekkee am na ñu ko gëm, loole pas-pas bu yàqu la. Sëriñ su baax si ña jot a faatu faatu nañ, waaye nag loolu d'accord nañ ci ak yow, loolu moom maanaam ala rasi wal ayn. Mu def nag mahallu niqaash. Wax gi nga wax ne dañoo fas ne sëriñ si boo seen xabri yi boo fa àggee booy wax ñu ngi lay dégg, ba pare daal di waxaat ne maanaam pas-pasu gëm ne nit ki faatu booy wax mi ngi lay dégg pas-pas bu yàqu la, loolu njuumte lu rëy rëy la. Te loolu bu fekkee ne li ngay wax ne pas-pas bu yàqu la, kon boobaa yow borom xam-xam yu bëree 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 bëri dugal nga leen ci kon, ndax loolu ijmaa la, ijmaa Ibn al-Qayyim rahmatullah di sa sëriñ, di suñu sëriñ yëpp, waaye comme da nga koo akki moo yaag moom yéen a bokk pas-pas ci usulul aqaid. Al imam Ibn al-Qayyim, xam nga docteur nag daa fonk Ibn al-Qayyim lool. Da ngay xool ci téere bi tudd Jinaayatu Ta'wil al-Fasid, buy dàq majaaz mën nga ni 95% yi ci Ibn al-Qayyim lay sukkandikoo. Dem leen ngeen liir Jinaayatu Ta'wil al-Fasid an al-aqida al-islamiyya. Buy dàq majaaz da nga gis ne téere bi Ibn al-Qayyim taalif mooy ijtimaau al-juyush al-islam, muxtasaru sawaa'iq al-ilahiyya, te lay sukkandiku. Nga xam ne Ibn al-Qayyim da ca yaatal lool ci jéem a dàq majaaz ak jéem koo daj, ndax dëppoowut ak pas-pasam rahimahullahu azza wa jal, daf koo fonk trop. Kii di Shinqiti ak Ibn Baz ak kii ci ñoom lay sukkandiku. Ibn al-Qayyim mii ci jëmmam, boo demee ci kitaabu ruux, moom dafa wax ne salafu saalih dañoo dëppoo ci ne dëppoo na ci ne nit ki bu faatoo booy wax mi ngi lay dégg, te loolu mooy li wér. Kon li ñu njëkk a daj te njëkk koo leeral, njëkk koo gàggate, mooy wax ne gëm ne nit ki bu faatoo booy wax mi ngi lay dégg, loolu pas bu yàqu la, loolu wax jooju njuumte la laa la wax. Wax gi mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom képp la ñuy settee ci mu faatu ba pare nit wax ci moom, Yàlla delloo ko ruwam, mu xam ne diwa wax ci moom nangam, mu daal koy delloo, loolu du lu wér. La moo tax wérut? Boo demee ci Badaa'iul Fawaid, boo demee ci Badaa'iul Fawaid bu Ibn al-Qayyim, wala nga dem ci Faydul Qadir, wala nga dem Alxaafid al-Iraqi, Ibn Abdul Bari indi na ko ci at-Tamhid, ci al-Istidkar, al-Imam al-Qurtubi toxal na ko ci at-Tadkira, Suyuti toxal na asar bi ci Sharh as-Sudur, San'aani toxal na ko ci Bushra al-Kaib, Xaafid Ibn Rajab toxal na ko ci Ahwaal al-Qubur. Muy xadis boo xam ne dafa am càlla la, dafa am sanad, muy xadis boo xam ne maanaam Ibnu Rajab rahmatullahi alayhi ci Ahwaal al-Qubur nee na xarrajahu Ibnu Abdil Barr wa qaala Abdul Haq al-Ishbili isnaaduhu saxiix, ma yushiru ila anna ruwaatahu kulluhum thiqaat. Ibnu Rajab nee na Abdul Haq al-Ishbili nee na xadis bi sanad bi sanad bu wér a wér la, maanaam sanad bi sanad la boo xam ne sanad bu wér a wér la. Ibn Abdul Bari, Ibn al-Qayyim toxal na ci Badaa'i'u al-Fawaa'id nee na Ibn Abdul Bari nee na sax li asar bi xadis bi sax na ci sunna Yonent bi sala, maanaam tukki sax na wér tukkee ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibn Taymiya sukkandikoo ci ni lu bare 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 ci Iqtidaau Siraat al-Mustaqim fi muxaalafati ashaabi al-jahim. Xaafidu al-Iraqi tamit wéral na ko. Xadis bi mooy xadis Ibn Abbas. Ibn Abbas nee na Yonent bi alayhi salaam moo wax ne ma min muslimin yamurru bi qabri axiihi kaana yacrifuhu fi dunya fa yusallimu alayhi illa radda allahu alayhi ruuxahu xatta yarudda alayhi salaam. Yonent bi alayhi salaam nee na amul benn jullit boo xam ne daa faatu, amul benn jullit boo xam ne daa romb ab xabru, ab bàmmeel boo xam ne mbokkam moo fa tëdd, moom lañ fa tëral, moo xam ne moom lañ fa denc, moo xam ne xamante woon nag moom ci àdduna, bi mu ko rombee daal di koy nuyu, lu may ne suñu borom da koo delloowaat ruux ga, mu daal di fay, daal ne ko wa aleykum salaam, ci diir bu gaaw a gaaw a gaaw. Kon loolu day firnde ne kon nit ki bu faatoo yow boo ko tiimee di wax da lay dégg. Kon dèjà loolu wax gi mu wax di Yonent bi alayhi salaam képp moo am istisna bi, loolu du lu wér. Yonent bi alayhi salaam képp amul istisna bi, waaye Yonent bi salaam ci xadis bii nga xam ne Abdul Haq al Ishbili wéral na ko, Xaafis Ibn Rajab ci Ahwaadul Qubur toxal ko ci moom, Kon loolu mooy firnde ni kon sax na ni loolu xadis boobu bi ko Ibnul Qayyim rotalee ci kitaabu ruux, lan la ca wax? Daa wax ni fa hada nassun fi annahu yacrifuhu bi aynihi wa yaruddu alayhi salaam. Xadis bi ab yax la boo xam ne day firndeel ni nit ki faatu dana da koy gis, da koy xam, xam ne diw moo ñëw ci sama bàmmeel daal may nuyu. Te loolu mooy li wér nag. Waaw, sax na ci Buxaari ak Muslim di firnde ni nit ki bu faatoo boo ñëwee mi ngi lay dégg. Kon wax gi docteur wax ni loolu pas-pas du yàqu, loolu njuumte la, loolu njuumte lu rëy rëy la sax, ndax loolu bu saxee rek kon boobaa day boobaa kon day firnde ne kon salafu saalix ñëpp dañoo dëppoo woon yor pas-pas bon. Ndax Ibnul Qayyim nee na ci kitaabu ruux, nee na wa salafu mujmicuuna ala hada wa qad tawaatarat al athaaru anhum bi anna almayita yacrifu bi ziyarati alxayi lahu wa yastabshiru bihi. Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi nee na salafu saalix yëpp dëppoo nañ ci ne nit ki bu faatoo, nit ñëw ci bàmmeelam bu koy nuyu mi ngi koy dégg, dana xam ne diwa ko ziyaare ci, te da ciy bëgg, da ciy kontaan, la muy wax ma ngi koy dégg. Loola Ibnul Qayyim rahimahullahu azza wa jalla moo ko wax ci kitaabu ruux, toxal salaf bi. Ibnul Qayyim di ab sëriñam moom nga xam ne moom ci lay moom lay sukkandiku lu bare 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 ci buntu yenn buntu aqida yi, rawatina ci wàllu almajaaz fi aqida. Ibnul Qayyim nee na salafu saalix ñëpp dañoo dëppoo woon ci ne nit ki ba faatoo boo ñëwee tiim bàmmeelam li ngay wax mi ngi koy dégg, dara du tontu, li ngay wax mi nga koy dégg. Loolu Ibnul Qayyim toxal na ijmaa bi ci kitaabu ruux, te nee na salafu saalix ñoo ci dëppoo woon. Xanaa kon salafu saalix ñoo amoon pas bon ba kon. Waaw, bu ñëwee ci adilla yi, lan moo koy gën a firndeel? Ñëw na ci saxiixul Buxaari, xadis bii nga xam ne mi ngi ci saxiixul Buxaari, al-imaam Buxaari rotal na ko ci kitaabul janaais ci numéro 1370, muy xadis Ibn Umar ak xadis Abi Talha. Buxaari rotal na ko 3980, rotal na ko ci 3976. Muslim rotal na ko ci kitaabul janna ci muy xadisu Umar ibn Xataab ci 2873. Muslim rotal na ko ci saxiixam ci numéro 2874. Dégg nga, Muslim nettalwaat na ko bi riwaayat Abi Talha ci numéro 2875. Mooy xadis ban? Mooy xadis bi nga xam ne Yonent bi alayhi salaam daa wax, dañuy wax ne umi amara bi qatli badrin fa ulqu fi qalibin thumma jaa xatta waqafa alayhim wa naadaahum bi asmaihim. Maanaam Yonent bi alayhi salaam xare Badar ba mu jàllee, Yonent bi alayhi salaam yéefar ña, maanaam ña nga xam ne ñoom la ñu rey, mooy ñi nga xam ne ñoo jot a faatu ci yéefar, Yonent bi alayhi salaam daa joxe ndigal nañ leen dajale sànni leen ca teen, benn teen bu newoon foofu. Bañ leen sànnee, Yonent bi alayhi salaam toog ab diir daal di ñëw. Bi mu ñëwee ba tim teen bi daa di woote: yaa fulaan ibni fulaan, yaa fulaan ibni fulaan, hal wajadtum maa wa'adakum rabbukum xaqa? Diw doomi diw, di jaar seen tur, yow diw doomi diw, diw doomi diw, ndax li leen seen borom, ndax li leen Yàlla waxoon, ndax li leen Yàlla digoon, gis ngeen ne dëgg la? Ndax li ma leen wax ne moom la suñu borom di leen waajo, di leen ko tëkku ak di leen ko waajo ci bu ngeen faatoo, ndax gis ngeen ne dëgg la? Xam nga bi muy wax li fekk ne Yonent bi salaam ñi muy woo dee nañ ba medd ba nekk ci biir teen bi, am medd bu ñu sànni ci biir teen, ñoom la Yonent salaam di woo ci seen tur. Saxaaba yi da di jaaxle. Omar daan ne ko: ya rasulallah, maa tuxaatibu min aqwaamin qad jayyafu? Waaw, yow yonente bi Yàlla bi, nan ngay wax ak aw nit woo xam ne dee nañ ba medd? Ndax saxaaba yi léeg-léeg dañu ànd Yonent bi alayhi salaam gis leen jaaxal, ñu laaj ko ko: nan ngay ñëwee tiim ab teen boo xam ne ñañ fa sànni mooy dañoo dee ba medd, yow nga ñëw di jaar seen tur, seen turu baay ak seen tur ak seen turu baay, yow diw doomi diw, ba pare di leen laaj ay question te ñi ngeen laaj faatu nañ pare? Ndax booba saxaaba yi dañu amoon gëm ko nit bu faatoo rek jeex na. Waaye xoolal la ko Yonent bi alayhi tontu. Yonent bi daan ni: walladi ba'athani bilxaqi ma antum bi asma'a lima aqulu minhum walakinnahum la yastati'uuna jawaban. Allahu akbar. Yonent bi daan ne: giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne moo may yónni ci dëgg, lii may wax di leen woo ak di leen ko laaj, yéen ñii dund du yéen yéen a ma gën a dégg. Maanaam yéen gënoo leen a dégg ñii medd yi, ñii faatu, yéen gënoo leen ma dégg ci ñoom. Da di kay ñoo seen différence mooy yéen bu ngeen ma déggee mën ngeen a wax rek man tontu ma ndax faatoo woo leen, waaye ñii munuñ maa tontu ndax ñi na nga ñoom, ndax ñoom wéy nañ ña nga aalamul barzaq, waaye dégg yi moom ñu ngi koy def, ñoo ngi may dégg.
Xadis bi mooy fir te xadis bi mooy firnde ni ko nit ki bu faatoo, boo ñëwee tiim ko, li ngay wax mi ngi koy dégg. Loolu mooy li wér. Bu ko kenn nag, maanaam kenn xadis bi kenn amul kenn mënu ci wax dara, ndax xadis bi sax la. Xanaa xalaat naa nag kenn jóge fële daan xadis bi waaw ñoom képp la ñii dégg, mooy waa Badr, ñoom képp ñoom ñoo ko jagoo, waaye du képp ko faatu. Foofu tontu li mooy maanaam an nassu al aam al aamu yabqa ala umumiyatihi ma lam yaji dalilun yuxassisuhu, ma lam yaji muxassisun yuxassisuhu. Loolu mooy qaacida bi sax ci ilmul usul. Ab texte bu ñëwee wàcc li fekk amul lu koy généralisé, lépp lu bokk ci jinsub loola dañ loola dañ ko ca yem. Yi naam, wala képp ko iddia taxsis rek da ngay am dalil. Moo tax Ibn Abi Jamrata rahmatullahi alayhi bi muy leeral gis Yonent bi alayhi salaam mën naa nekkaat, mën naa nekk, dañu leen képp ku woote ne saxaaba yi dong ñoo ko jóge wala da ngay am dalil, da ngay am taxsis. Kon xadis bi moo firndeel ne ko nit ki bu faatoo booy wax mi ngi lay dégg. Kon wax gi docteur wax ne loola pas-pas bu yàq la, loolu du wax ji wér. Loola benn la. Ñaareel bi, maanaam ñaareel dalil bi ko firndeel mooy xadisu Qataada, xadisu Anas ibn Malik bii nga xam ne mi ngi ci Sahih Buxaari ci 1360, Buxaari ratal na ko ci 1374, Muslim ratal na ko ci 2870. Anas ibn Malik nee na Yonent bi alayhi salaam daa wax ne inna almayita ida wudi'a fi qabrihi wa tawalla anhu asxaabuhu innahu la yasma'u xasxa ni'aalihim ataahu malakaani fa yuqarriraanihi fa yaqulaani lahu ma kunta taqulu. Xadis bu gudd la, mais li ma ci ñor mooy innahu la yasma'u xasxa ni'aalihim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nee na nit ki bu faatoo, bu génnee àddina, ba ñu sang ko ba def ko liñ ko war def lépp, ba teg ko ci kuusub bàmmeel, ba jël ko ba yor ko ci biir bàmmeel bi, ba suul ko, ba jegeñal ko, ba wan ko ginnaaw, jamono ji nga xam ne ñi ko rob si woon ñi ngi fëgg seeni dàll ak di jéggi ak seen yëngu-yëngu yi dàll, mi ngi koy dégg. Xadis bi ca la borom fi sukkandiku ci ne kon nit ki bu faatoo ma nga ca aalamul barzaq, waaye yow mi tiim bàmmeelam di wax wala yow yu ko seet si mi ngi lay dégg, dara mënta tontu. Ndax yi atam nee ne képp sax fii innal mayita la wax, te innal mayita gi buñ baat bi buñ ko terme buñ ko jàngatee ci ilmul usul daa nekk mufrad moo xam ne dañ koo takkaayale liif ak laam, te mufrad bu amee liif ak laam, liif ak laam bi nga xam ne da koy def maarifa, loolu day taamim, day généralisé, daa bokk ci baat yi nga xam ne day généralisé ci ilmul usul. Innal mayita ay inna kulla mayitin, la mu ca nam mooy kulla mayitin, maanaam képp ku faatu rek. Ñu di asaab ne képp ku faatu buñ la denc ci bam boon la ginnaaw gaaña seen dàll ya ne mi kii yaa ngi koy dégg. Kuy dégg xam-xam yi dàll, waxuma la dégg la wax, koo xam ne bu faatoo ci bàmmeelam mi ngi dégg sa dàll yi, boo ko doon fëgg sax di doorante ñaar yi sax mi ngi koy dégg, wala kàddu gi mi ngi koy dégg, waxuma la say wax. Loolu moom yaakaar naa lu leer la. Lii na am, loolu lu leer la loo xam ne Yonent bi alayhi salaam moo ko wax, ca la borom xam-xam sukkandiku ci nit ki bu faatoo kon la ñuy wax ñi ko denc woon la ñuy wax mi ngi koy dégg, bal boo ñëwee ci bàmmeelam mi ngi dégg li ngay wax. Loolu mooy li wér, ndax ay xadis yu bari da ko takkale. La ñu tege mooy Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi nee na bokk na ci li koy gën a firndeel, nee na waqad shara'a annabiyu li ummatihi ida sallamu ala ahli alqubur an yusallimu alayhim salaama man yuxaatibunahu fa yaqulu almuslim aw musallim assalaamu alaykum daara qawmin muminin. Ibnul Qayyim nee na Yonent bi alayhi salaam sax daa yoonal ci diine ji boo rombee ay armel nga dugg ci biir daal leen nuyu nuyub ki nuyoob ki ñuy nuyu nit kuy dund, nuyoob maanaam ni ñuy nuyoo koo xam ne dangay waxanteeg moom. Xam nga ku ne xam ne ni nit ki buy dugg armel dañoo yoonal ci moom ci sharia mu nuyu ñi nekk ci biir armel yi, da leen nuyu. Lan la leen wax? Assalaamu aleykum daara qawmin muminin, maa ngi leen nuyu, Yàlla na jàmm nekk ci yéen, yéen waa këru jullit gi nga xam ne, yéen waa këru nit wii nga xam ne aw jullit ngeen, yéen waa kër gi nga xam ne ay jullit ngeen, maa ngi leen di nuyu. Ibnul Qayyim noonu ci commentaire nee na wa hada xitaabun liman yasmau wa yaqil wa lawla dalika la kaana hada alxitaab bi manzilati xitaab almadum wal jamaat. Nee na ku ne xam ne xeetu waxin wii kañ koy waxal mooy koo xam ne day dégg di xelu.
Bu fekkoon ne demeewut noonu, kon boobaa day mel ni l'islam dañoo diggal ñi wax ak ku fi newul, koo xam ne yow ki ngay nuyu ak di ko nuyu ak di ko ñaanal mu meen jamaat la rek, mooy koo xam ne newu fi, koo xam ne newu fi. Waaw, kon loolu yaakaar naa moom, yaakaar naa lu leer la. Beneen mooy athaaru salaf yi nga xam ne moo tukki ci salafu saalih di saxal ne nit ki ba faatoo boo ñëwee taxaw ci bàmmeel la wala ngay wax wala nga sa dina xam ni diw mi ngi sama bàmmeel mi ngi wax, waaye loolu du ma dégg. Ibn Abi Dunya taalif na ci ab téere bu Ibnul Qayyim lu bari bari ca la koy doxalee rahmatullahi alayhi. Bokk na ci asar yooyu asar bu ñu askan Daxaak. Daxaak ne woon na képp koo man zaara qabran yawma sabti qabla tuluuci shamsi alim mayit bi ziyaratihi, képp koo xam ne daa ziyaare ab bàmmeel bisub samedi avant jant bi di fenk, nga dem si seete ay armeel, néew bi dina xam, néew bi dina xam ki faatu, dina xam ne yow diw yaa ko siyaare si, maanaam dina xam ne diw moo ko siyaare si. Inaam, kon loolu yaakaar naa leer na. Waaye am na lu gën a pire loolu. Ibnul Qayyim rahimahullahu azza wa jalla nee na ay armeel boo fa demee di julli ci wetu xabru yi, maam di julli ci seen wet, tak julli fekk la fa ngay julli ci wet gi, ñoo ngi lay gis, ñi ngi xam ne yow diw mee mi ngi taxaw di julli bar dañ lay ñee. Lii Ibnul Qayyim ñii sëriñam rahmatullahi alayhi wax na ko ci kitaabu ruux ci xatum 17, nee na wa ida salla rajulu qariban minhum shahaduhu wa alimu salaatuhu wa xabatuhu ala dalik. Nee na nit ki bu fekkee ni da ngaa dem ci ay armel taxaw di julli, jàppal ni néew yàlla jege ñoo ngi lay gis ci kattan ci kan. Lii Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi moom moo ko wax rahimahullahu azza wa jalla, nee na ñoo ngi lay gis. Waaye Ibnul Qayyim sax wax na lu gën a day waar loolu. Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi sax nee na maam nit ki mën naa faatu ba pare yow mi dund mu ñëw wax la li nga xam ne yow mi dund bi nga koy def yow képp yaa ko doon def la, maanaam bi nga ko def ba nga tëjuwoon saw néeg yow képp yaa ko doon def. Nit faatu ñëw wax la ko ne yow bis sàngam yaa doon def nangam, yow dong nga defee ni kenn gisu la, te ba nga koy def Yàlla dong moo la gis. Ibnul Qayyim sax wax na ni nit ki ci jëmmam mën naa faatu ba pare ñëw wax la, maanaam sax moom faatu na pare de, yow ngay dund, mu ñëw wax la sa avenir, wax la kañ ngay faatu, wax la kañ ngay ban armée la ngay suul, wax la lépp. Ibnul Qayyim lii wax na ko ci page 59 ci kitaabu ruux. Am na lu gën a doy war loolu sax. Ibnul Qayyim nee na Abu Muhammad al-Baghalishi rahmatullahi alayhi nee na nit la woon koo xam ne képp ku mës a faatu ci jamono borom xam loolu Ibnul Qayyim lay toxal, Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi ci moom lay toxalee. Boo gisee ma jël Ibnul Qayyim nag, comme Ibnul Qayyim docteur Ibnul Qayyim sëriñam la bu mag boo xam ne maanaam ci moom lay sukkandikoo lu bëree bëri ci buntu usulul aqaid, loolu moo tax ma jël ko ngir exemple ko ci waxi sëriñam. Ibnul Qayyim rahimahullah azza wa jalla nee na Abu Muhammad al-Baghalishi daa nekkoon kànfoore moo xam ne képp koo xam ne da ngaa mës a am mbokk mu faatu bàyyi fi dara te mu leer nañ bàyyi na fi alal, waaye xamoo fan la ko dencoon, xamoo boo xam da koo suul, xam fan la ko dencoon, da ngay ñëw laaj wax ko ko, bu ko defee nga wax ko tur kooka, ba xëy suba ne la sa néew ba day nee na ma nangam, demal nga gas nangam, te bu leen daan yebal fam leen gas ba lañ koy fekk. Loolu Ibnul Qayyim rahimahullah azza wa jalla wax na ko ci kitaabu ruux ci page 94 ci man tabi'id la yor. Nga xam ne Ibnul Qayyim da ko gëm bay bëgg loolu moom da koy wax lu bare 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 ci téeréem bi. Waaw, kon yaakaar naa loolu mu wax ci dégg nit ki faatu ba fi nga toog di ko dégg, loolu du lu wér. Am na nag lu ñuy tegtaloo, am na nag at lu ñuy faral di tegtaloo, ndax ñoom dañuy wax ne in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajabu lakum, waaye loolu du ab dalil. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum laa joju suñ borom bi azza wa jalla, Tabari nee na suñ borom bi azza wa jalla ay jamaat lay waxal, maanaam xërëm yi nit ñi di jaamu, ya yéefar ñi doon jaamu, ñoom loolu di wax ne xërëm yi ngeen di jaamu bu ngeen la woyu duñ leen wuyu, duñ leen dégg, te buñ leen dégg te buñ leen dégg te duñ leen wax, ndax nekku ñu mën a wax, ay xërëm la suñ borom di waxal. Kan moo wax loolu? Tabari moo ko firi noonu ba pare toxalee ni ci Qataada ibn Du'aamati Sadusi nga xam ne kenn la woon ci kibaaru taabi'iin ne noonu la ko firee, wa kadalika ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Te loolu mooy li wér. Bu layootee ne wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, nee ko loolu tamit du aw lay, ndax suñu borom bi azza wa jalla ci jëmmam moom la soob mbir yi nga xam ne ay jamaat la te ci fii ci àdduna moom baax du wax, bu yawmal qiyaama muy wax.
La moo koy firndeel? Wa qaalu li juludihim lima shahidtum alayna qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay. Bu dawee daal di laqatu ci grammaire, daan ne la ma tax suñu borom jëfandikoo hum te jëfandikoo haa, te ku ne xam na ni ay xërëm bu nekkee jamcu, buñ koy bu nekkee jamcu dame ji dañ koy ta'niis. Da nga naan ko alquran ci jëmmam mooy doxee noo xam ne léegoo léeg day fekk loo xam ne dañ ko war loo xam ne jamcu lu amul xel, alquran léeg-léeg da koy tadkiir, da koy jox maana tadkiir. Exemple julud, julud xam nga jamcu lu amul xel la, dañ ko waroon ta'niis, waaye alquran da ko tadkiir comme si que lu am xel lay wax. Wa qaalu li juludihim lima shahidtum, gis nga waxul lima shahidtum na, lima shahidtum alayna, lu ci tege qaalu allahu akbar antaqana allahu la antaqa kulla shay, maanaam der ya ñooy wax, cër ya ñooy wax. Kon wax ne gaawantu wax ne nit ki bu faatoo fas ne booy wax mi ngi lay dégg, loolu pas-pasu yàqu la, loolu du lu wér, du pas-pasu yàqu. Te mujj mooy la mu wax ne nit ki bu faatoo rek jeex na mutlaqan, muntu del seeti àdduna, loolu nag du lu wér, wax jooji njuumte la. Nit mën naa faatu ñëwaat fii ci àdduna di dundaat, loolu lu mën a nekk la. Da di kay daa nekkul cosaan, dañuy wax daa waroon wax ni lay cosaan mooy nit ki bu faatoo rek jeex na, ndax la suñ borom waxoon ñoom alagoon ne awalam yaraw anna ahlakna qablahum min alquruni annahum ilayhim la yarji'un. Waaw, doon suñu borom ko jëmale ci aw nit, waaye kon daa waroon wax ni kon moom li mu waroon a wax mooy maanaam léegi cosaan mooy nit ki bu faatoo rek jeex na, waaye mutlaqan ne nit bu faatoo jeex na mënut a ñëwaat ci àdduna mutlaqan, loolu njuumte lu rëy rëy la. Alquran saxal na nit faatu ñëwaat fii ci àdduna. Suñ borom nee na alam tara ila almalai min bani israil min ba'di musa id qaalu nabiyin lahum ib'ath lana, déedéet, alam tara ila alladina xaraju min diyarihim wa hum ulufun xadara almawti fa qaala lahum allahu muutu thumma axyaahum inna Allaha la du fadlin ala annas. Suñ borom nee na aw nit lañu woon ñoo xam ne dañoo génnoon ngir ragal dee. Aw nit lañu xam ne suñ borom moo koy nettal leen dañoo génnoon seeni kër, am fuñ doon daw ngir ragal dee, yaakaar ne mën nañu mucc ci dee. Suñ borom rey leen ci yoon wi, rey leen ba pare daal leen dekkilaat nag, daal leen di dekkilaat ñu dundaat, nga xam ne dañoo faatu ba pare dundaat, dekkiwaat dundaat. Laay joju boo demee ci araisul majalis boo al imaamu Saalibi, Saalibi dëgg la, moom day sadd ay israiliyaat, waaye toxal na ci Qataada ak Ibn Abbas ak Daxaak, ñu wax ne aw nit la ñu waxoon dañoo génnoon ngir ragal dee. Suñ borom ba mu leen faatee muutu ba ñu faatoo, dañoo faatu ba dem nañ ba médd ba seen yàpp yaram bi tàmbali teqali ko, suñ borom dekkilaat leen ñu mel na ñu meloon, delluwaat ci seeni kër, dundaat ak nit ñii di lekk ki naan ba seen app ba nga xam ne moom la suñu borom nam woon daal di jeex. Te lii xabar la boo xam ne suñu borom moo ñu ko nettali. Boo nee ma loolu lu fi amoon la, loolu fi amati, dama naan la nasx munta am ci axbaarullahi tabaraka wa taala, nasx munta am ci xibaar yi suñu borom bi azza wa jal. Nasx ci li mën a am mooy ci ahkaamu sharia yi. Waaw, ndax ragal naa nga wax ko fenn mu ne la loolu suñu borom da koo nasaxal, dañ koo folli, maanaam nit ki suñu borom da koo folli, te loolu xam nga loolu mënta nekk ci àq suñu borom bi azza wa jal. Borom xam-xam yëpp comme ni ko Ibn Jawzi di waxee ci an-naasixul mansuux, wa kadalika as-Suyuti rahmatullahi alayhi ak ñeneen ak ñeneen ci borom xam yi nga xam ne ñoo taalif ci an-naasixul mansuux, ku demee ni ak borom xam yi ci yaatal ku demee ni Zarkashi ci al-Bahrul Muhit, maanaam ci al-Burhan, ak kii Zarqani ci Manahilul Irfan fi ulum al-Quran. Nasx munta am ci axbaar yi, ci xabaar yi déedéet. Nasx maanaam Yàlla moo waxoon li foll déedéet, loolu képp borom xam sax ne am ñu am ci ne képp kuy woote woo ci suñu borom bi azza wa jalla tàbbi na ci kéefar, ndax loolu day jëm ci xam-xamu suñu borom bi azza wa jalla. Suñu borom moom moo ko xibaar ne ñi aw nit la ñu faatu dem ba meddi del sa àdduna di lekkaat. Yemul foofu, suñu borom wax ne wa id qataltum nafsan faddaratum fiha wallahu muxrijum ma kuntum taktumun fa qul nadribuhu bi baadiha kadalika yuxyi llahu almawta. Mi ko xam ne daa faatu woon, suñ tuba suñu borom azza wa jalla yabal leen ñu jël geenu nag daal di ko koy caw mu daal di dekkiwaat, te kooku faatu na ñëwaat ni fii àdduna dekkiwaat doote na mujj faatuwaat. Suñu borom yemu ci loolu, aw kalladi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala urushiha qaala anna yuxyi hadihi llahu ba'da mawtiha.
Na mujj mooy fa amaatahu llahu mi'ata aamin summa ba'athahu. Gis nga, kon loolu mooy ci alquran. Bu dee ci xadis yonent bi alayhi salaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daje naag Moussa ci kaaba gi bu koy wër, te Moussa xam nga ne faatu na bu yàgg, waaye yonent asam nee na man maa ngi gis ne Moussa muy wër kaaba gi ci aji Makka. Yonent asa war na ci gileem ba ci yàgg daan ne Isa ak Moussa romb nañ ma léegi. Ñëw na ci beneen xadis mu ne Huud ak Saalix ak Isa romb nañ ma léegi ci kaaba gi, te Huud faatu na bu yàgg njëkk yonent asalam ay nangami at, Moussa faatu na bu yàgg, Isa dégg nga Isa xëy na faatuwul, waaye Moussa ak kii faatu nañ yàgg. Yonent asalam gisaat leen fii ci àdduna. Lan la ñu wut ci àdduna? Xanaa faatuwuñ fii ci àdduna la carrément. Loolu ak xadis boobu mi ngi ci Musnad Ahmad ibn Hanbal, mi ngi ci Musnad Bazar, xadis bu siiw la boo xam ne ñi ko ratal bari na la, muy xadis bu wér. Yonent asalam ne kii may gis nii Moussa la. Ba ca dege mooy sax na ci Musnad Ahmad ibn Hanbal, yonent bi alayhi salaam njëkk muy def rañaan gi Baytul Maqdis dafa jiitu yonent yi julli, te Baytul Maqdis àdduna gi la nekk, te yonent yëpp fa jiitu, yonent yëpp la fa jiitu ju julli, te yonent yooyu faatu nañ, Isa rek moo ca faatoogul. Jiite na fa Moussa mi julli ci jamonoom, jiite na fa maanaam Isa, jiite na fa Saalix, jiite na fa Huud, jiite na fa Nuux, jiite na fa yonent yëpp ñu fa ñuy julli. Te moom yonent bi alayhi salaam bi mu leen di jiite ñooña faatu nañ bu yàgg. Waaw, gannaaw ñoom faatu nañ ci biir asaam nii ne jiite leen ñu julli, jiite na leen fee ca Baytul Maqdis àdduna gi lu nekk, ñoom dañoo jël saat wala. Loolu mooy dalil adilla sunniya yi nga firnde ak yeneen i xadis yi. Ba ca tegee mooy salafu saalix ci jëmm gëmoon nañ ni nit dana faatu léegoo léegi ci kéemtaanu suñu borom azza wa jalla, nit dana faatu ñëwaat fii ci àdduna. Salafu saalix, ma jox la exemple al imam Ibn Abi Dunya, al imam Ibn Abi Dunya rahmatullahi alayhi. Ibn Abi Dunya mooy Aboubacar Abdullah ibn Muhammad ibn Ubayd ibn Sufyan al Qurashi Ibn Abi Dunya, mooy borom taalif yi mag yi rahmatullahi alayhi. Bokkoon ci salafu saalix, ndax moom mi ngi gane àddina, ñu ne mi ngi gane àddina ci premier maanaam troisième siècle bi, njëlbéenu troisième siècle, ci atum 308. Borom xamu salaf ñu bëree bëri ci moom lañu jàngee, ñu bëri jàngee nañ ci moom. Kañ la faatu? Mi ngi faatu ci atum 280. Kooku ci mag ñu baax ñi la bokkoon. Ab téere carrément la taalif, tuddee ko kitaab man aasha ba'da al mawt, mooy ña nga xam ne dañoo dundaat àdduna ginnaaw ba ñu faatu. Ci jamonoy Anas ibn Malik, ci jamonoy Anas ibn Malik, li mu wax ni xadis wér la boo xam ni Ibn Abi Dunya rotal na ko, asar bu wér la boo xam ne Ibn Abi Dunya rotal na ko. Anas nee na benn bis man maa benn waxambaane bu bokkoon ci lansaar yi, dama ko doon daa feebaroon, ma dem di ko seeti. Bi ma koy seeti ne sut mu daal di faatu. Anas nee na ci sama kanam la faatoo, ba faatoo man maa muur ba di, ñoo ko sànq. Léegi Anas nee na ñi ma àndaloon am ci ñun ñi ma àndaloon daal di wax yaayam ne ko léegi da nga koy kii, da nga koy téye, da nga koy dugal ci néeg bi nga téye ko fi, maanaam da nga koy téye. Xam nga ku faatu ñu war koo suul, ñaan téel sa néew bi. Mère bi ne ko waaw, nan laa koy téye, dafa faatu na pare. Anas ne ko, ñu ne ko waaw, téye ko rek, téye ko. Xam mère bi ne leen waaw, ndax li ngeen wax dëgg la? Anas ne ko waaw, téye ko rek. Mais ba tàllal ñaari loxoom ci asamaan sax, daa ne Yàlla gëm naa la de, te man gàddaay naa ñëw ci sa yonent, te wàcce nga ci man tiis wëy, mooy rey nga sama doom ji nga xam ne ndeysaan. Ba mu ñaanee ba pare daa wëlbatiku rek dem xool néew ba, néew bi faatoon, mu daal di koy muri, ndeke waaj a dekki na. Mujj nee na fa ma barix naa xatta akal naa wa akala maana. Asar bi asar bu wér la boo xam ne ci jamono Anas ibn Malik radiallahu anhu wa arda fa la xewe woon, ak yeneen i asaar yu bëree bëri yoo xam ne yenn yi Saïd ibn Musayyib moo ko fekke woon, ak yeneen ak yenn ci nit ñoo xam ne dañoo faatu ba ñu gis na faatu nañ, ñu dellu si fii ci àdduna, dundaat ab diir, ñeneen ñi dañuy dund tuuti daal di faatuwaat. Ibn Abi Dunya nettal na nee na benn bis benn waay moo faatu, ñu yóbbu ko ba ci margo bi ñu ko war a sangee, mur ko. Bañ demee ca wuti ay perkaal ba ñëw, bañ ko muree gis jaan ju ngand daal di lemu ci doq gi, fekk waa ji dekki. Te lii du wallahi alazim du ay xiyaal, maanaam du ay imagination, ci ay asaar yu wér a wér la jaar. Fekk waa ji xoole na dekki, kanam gu ñuul kukk, ñu laaj ko lii nag, mu ne dama daan saaga Aboubacar ak Omar, suñ borom azza wa jalla Maanaam suñu borom azza wa jalla moom la soob ngir ma xipp waat doonte ab diir la ci àdduna ba wax lii ma wax kàddu gi dellusiwaat ba mu ko xëcc la faatu. Loolu li tax mooy dama doon saaga Abubakar ko Umar, xam naa daa bokkoon ci xulaatu chiati rafida. Waaye ala kullin, nit faatu ñëwaat fii ci àdduna dee su ko dàq mutlaqan, lu mën a nekk la. Waaye nag buntu boobu kenn du ko ubbi, dañ naan lay cosaan mooy nit bu faatoo rek jeex na, te nasx mënta am ci axbaarullahi azza wa jal. Kon loolu mooy njuumte ci vidéo bi. Wa hada alqadru kifaya, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.